Don't you realize that where you're standing right now was once the goal? Doo toog ba mu yàgg nga bàyyi xel ci ne fii nga toll ci situation yi nga nekk nii ak ñi ngay dund nii, boo delloo ci ginnaaw, am na jamono yoo xam ne moom moo nekkoon say reer. Dem nga ba réaliser ko te taxul nga am jàmm, teewul sa xol di continuer naqari, teewul ngay continuer di jàmbat. Loolu lan nga ci war a jànge? Li nga ci war a jànge mooy def li ñuy wax living in the moment, di dund présent te bàyyi xalaat bu ëpp bi ci futur bi ba tax xewal yi nga am doo ci bàyyi xel. Àdduna du luy jag, lu ñuy doyloo la. Amul kenn koo gis mu am xaalis bu doy ba bu subaa du xëy. Ñu la ëpp sax ñoo la gën a daaxa teel a yeewu. Loolu day tegtale ne yëf yi du doy. Ndagam yëf yi du doy nag, da ngay apprécier li nga am te di fàttaliku li nga doon yuutu ba jot ko, bañ a toujours di xalaat ci li nga bëgg te amagoo ko. Dina xareel sa dund. Bañ a bokk ci nit ñi nga xam ne suñ borom tëggu leen, parce que ñoom bala ñoo fàttaliku neexu daaw rek ren a naqari. Suñ borom dafa wax: wa isa an'amna ala al insani arada wa naa bi janibi wa ida masahu sarru fa zu du'ain arid. Doomu aadama dafa nekk koo xam ne saa yu ma ko joxee xéewal rek day dëddu wane ginnaaw, fàtte ma. Su demee ba ay naqar jub ko nag ak i coono, mu ñëw di sotti ñaan yi dul jeex. Doomu aadama la utiliser. Loolu day wane ne ñu bëree bëri noonu lañu mel. Faneen sax daf ko gën a leeral, dafa wax ne wa xalilun min ibadiya sakuur, ñu néew a néew ci sama jaam ñi ñoom ñooy sant. Nit ki war nay moytu loolu bu baax a baax a baax a baax. Dafa bëri ay yu sew a sew sew yoo xam ne bu ci nekk boo ci bàyyi woon xel rek doy na sëkk ak cant ba nga wàññi naqarlu. Bàyyi xel ci sa tànk yi ngay doxee nii, te am na koo xam ne tey mënul sax dox, amoon nay tànk ñu dagg ko wala judduwaale wu ko. Nga bàyyi xel ci sa bët yi ngay xoole, am na xam ne tey am nay doom mun leen a gis, defar na këram ba mu yàgg mun ta xam nan la mel, te Yàlla defal la xéewal googu. Sa kër gi ngay xeeb di ko tuutal ak a ndawal ak a jàmbat, am na koo xam ne tey bu tawoon ci guddi gi ci kawam lay taw moom njabootam. Yooyu di ay mbir yu baree bari yoo xam ne day nuru loo xam ne dafa yomb ba tax nga koy fàtte te nekkul ci sa loxo. Amu ci benn boo xam ne mënoo xëy suba ñàkk ko bu neexee Yàlla. Nga ciy bàyyi xel di sant, di xam ne lu dul jag doylu dong moo ciy tax a am jàmm. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man asbaa minkum aminan fi sirbihi muxaafan fi jasadihi indahu quutu yawmihi ka annama isat lahu dunya. Képp koo xam ne yeewu na ci yéen, yeewoo ci kër gu am sécurité, yeewoo ak wér gi yaram, yeewoo ak dundub suuram, dafa mel ne lépp lu nit di soxla ci àdduna am na ko. Te loolu mooy li am. Dëgg-dëgg sant mooy ngay bàyyi xel ci xéewal yi la Yàlla defal. Sëriñ Tuubaa noonu la ko joxee définition ci Masaalikul Jinaan. Dafa wax ne: xaqiqatu shukri la daa man alima suhuduna min zil jalali niama. Dëgg-dëgg sant yi doomu aadama mën a def mooy seere bu wér xéewal Yàlla yi nga xam ne defal na ko ko, te bañ toujours di focus ci li nga xam ne jotagoo ci. Néew nag bu ko def, waaye bu ko def yitte, bu ko saxal. Assalaamu ala man ittaba al huda.
Ibnu Xayim daan wax ni 10 mbir a ngi yoo xam ni dafa sànku, njariñ amu ci, muy xam-xam bi nga jëfewul, ak jëf ji nga sellalut, ak alal ji nga dépensé wut, ak xol bi nga xam ni Yàlla nekku ci, ak yaram wi ñu yëngalut ci topp Yàlla ak liggéeyal nitu Yàlla ngir jëm Yàlla, ak xalaat bi nga xamante ni day wër ci lu amul njariñ. Muy maa ngi koy misaal ci ne mi ngi mel ni nit ku fanaan ci YouTube bi di xool, di xool, di xool, di xool ba set, bu xoolee résultat ban la ci amee du ko gis. La ca des mooy bëgg bëgg gu jëmul ci Yàlla, mbaa nga ragal lu dul Yàlla, mbaa nga yaakaar ko, yëpp nee na ay pertement yi jëf la.
Bismillah. Sëriñ bi dafa wax ni mboolem wéredi yépp yi ñuy lim, la ci ëpp mu ngi bàyyikoo ci juróom benn mbir yi, te loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jëlee. Ba ci njëkk mooy Bari nelaw yu bëccëg. Ñaareel bi mooy néewi nelaw yu guddi. Ñetteel bi mooy bari looy booloo, bari looy sëy. Ñeenteel bi mooy téye am tuurum ndox, mooy safa tuur ndox, téye ko lu yàgg. Juróomeel bi mooy naan ndoxu guddi, xaaju guddi ngay naan am ndox. Juróom benneel bi mooy nga lekk reesagul nga lekkaat. Abyaat ya nag moo nekk: faidatun qul jumlatal adwaa'i tawalladat min shittatil ashyaa'i, taksirukal manaama fi nahaari, taxliluhu bi leyli la tumaari, wa surbakal miyaaha, wala taksirukal jimaaha xafsal bawli, wa surbakal miyaaha jawfal layli, idxaaluka taama bi taami, saaka xadiisu sayyidul anaami. Kon nee na loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na jàngoro yépp ci lay bawoo. Te loolu ñiy seetlu ñëpp xam naa duñ ko weddi: bari looy booloo, bari looy sëy, ak bëgg a tuur ndox téye ko, ak bari nelaw yu bëccëg te néewal ko guddi, ak lekk balaa moo reesaat nga lekkaat, ak naan ndoxu xaaju guddi. Loolu dama ko woy ci ay bayit yoo xam ni dama ko woy man tam ci juróom benn bayit, wax ni ay mbir la yooyu ku jëf ko góob cëg wéradi, ku moy ko nag sa wér ga mën naa jàppandi. Bari nelaw bëccëg ak néewle ko guddi, sëy lu bareek di naan ndoxum xaaju guddi, am singuwaay nga saf ko téye ko di ko muñ bam yàgg lool ak lor la fàww dee ko bañ. Lekk te reesagul nga teg ca lekkaat. Lii ñu fi lim nii xam ko téye ko bum la faat. Yonent bee ci yeete julli saa boroom ak sëlmalam ya yàlla na sax faw fa moom, moo ñoñ ya ak saaba ya ak xayral xadiim miñ ko xamal boroom Tuuba ak Daaru Salaam. Kon juróom benn yaa ngi noonu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Xel ak xam-xam nang ma ko dégloo. Gis nga lii du niqaab, takka sa kanam du diine. Diine mooy lu Yonent bi jàngale, diine mooy lu Yàlla jàngale. Baqara be Naasi, Yàlla tuddut baatu niqaab. Niqaab amul si Baqara be Naasi. Te su nekkoon diine, Yàlla jàngale ko booy. Te ji ma wax la, niqaab du ko def lu dul ñetti ñi: caga, ku salte ak sàccakat. Boo amee jabar buy niqaab, am nga jabari caga, am nga jabari saltekat, am nga jabar buy sàcca. Boo amee yaay buy niqaabu, wallahi am nga yaay caga, am nga yaay sàcckat, am nga yaay bu salte. Islaam, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Yàlla dafa taaru, buggalu taaru. Darsu niqaab bi dinaa fa ñëwaat si yeneen darsu fan yi dem xar rek. Waaye niqaab du diine, bakkaat kese ngeen fay jëlee. Tam bépp jigéen bu jëkkëram def niqaab, yow mii jigéen bi, sa jëkkër def la nax ba def loola niqaab, billaahi mu ngay dem di dem njaalo. Parce que ne jigéen, Yàlla daa bind jigéen pour góor. Sa jabar su dul sanse, nga gis jabari jaambur buy sanse rek nga topp ji ko. Sa jabaru def make-up, du sanse ba mu rafet. Ah, soo gisee jabari jaambur rek nga topp ji ko. Su ngeen dofee ba seen paa yi nax leen ba ngeen dem def niqaab yi, te ñoom seen yaay yi defuñ niqaab. Sa ustaas bi, jabari ustaas bi, moom ustaas bi yaayam deful niqaab, docteur bi yaayam deful niqaab. Suñu waxee ne diine la, seen yaay ñoo leen gën a xam diine, te seen yaay defuñ ko. Bu leen nax, niqaab du diine. Baqara benaas Yàlla tuddut ko. Diine salte, diine caga, diine saccakat mooy niqaab. Wallahi al adim, du diine. Diine mooy lu Yàlla jàngale, Yenent bi jàngale ko. Baqara benaasi baatu niqaab.
Abonné leen